Bon, tey dina leen defal œuf poché. Ñi nga xam ne suba teel bëgguñu lekk diwlin, mënuñu def recette bi. Soo ko bëggee, na nga ñëw école Ceci Cela. Téléphone bi mu ngi nekk 865 14 58. Bon appétit.
Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, moom sa bopp moo neex. Lii dafa neex, lii dafa.
Di jaajëfal bu baax Ali Baba Gueye ak élève am yu xarañ yooyu nekk ci école Ceci Cela. Waaye nag man nag tey képp damay wax quoi, parce que nit ku nekk dangaa war a mën a yem sa domaine. Man dama xamul yow Bijou la nga dem wut ci Ali Baba.
Ma wax leen dara.
Bijou da nga ma
loxo saf loxo goo xamante ne nii chaque midi fa laay añi ji. Léegi ku mu metti nga seet nooy def.
Mais Kebs, lii c'est vraiment dangereux ce qu'elle a fait, hein.
Ah, qu'est-ce qu'elle a fait?
Démb dafa dem ci Ali Baba. Qu'est-ce qu'elle faisait là-bas démb midi rek?
Waaw, léegi yaa moom Ali Baba.
Même Non, non,
Ali xam ne damay ànd ak Bijou. da nga fay puusloo nit ñi ay kaye ak ay feuilles ak ay
bàyyi leen maag sama Ali Baba, c'est mon Ali Baba. Point barre.
Xam nga kii dafa bon parce que mu ñëwee duñ ko laajee, xam nga lu muy wax? Neex na noppi. Xam nga lan la waroon wax? Dafa neex a neex a neex a neex a neex plus beneen neexaat encore. Non mais Ali Baba, il assure.
Man waaye yéen ñëpp bu ngeen ci daanelee jëlaat leen, parce que ñun man ak Asto ngi nii toog, xamuñu Ali Baba li muy togg lan la.
Ali Baba dinaa ko wax mu déménager foo xam ne man rek maa koy xam. Parce que lii moom
mel ni yoruñu numéro bi.
Bijou, bàyyi xaritu jàmbur nag, parce que naqari na ko.
Metti na ma kay. Lan ngay wut ci Ali Baba? Man li jaral na ma xeex, jaral na ma.
Lekk gi ngay jël di ko lekk yow kese moo fi jeex. Damay dem.
Bëgg aaki moo Ali
Waaw, ba pare naan pousse leen seen feuille ñu teg plaque ñaawalaate.
yi. Di
Feuille yi buñ ko poussé lan la ñuy teg?
Mais bon, ma delluwaat di ko jaajëfal bu baax moom mii di Ali Baba Gueye, mu toggal ñu nag tey lii di œuf poché, togg ko togg bu xaw a doy waar, muy omelette bu ñu baxal, su ma ko mënee woowee noonu, Kebs Thiam.
Waaw, moom omelette bu ñu baxal naka la mën a nekkee, Marie Christine? Du ñu est-ce que du yàqu ci ndox bi? Naka la ko mën defaree ba mu mel noonu?
Non, boo seetloo ci reportage bi, dafa baxal ndox bi mu bax, mu doogaat toj nen bi dugal ko. Mais boo ko dugalee ci ndox bu sedd bi foofu, nen bi dafay yàqu. Mieux vaut ku koy togg nga baxal nen bi ba mu baxal ndox yi ba mu bax bu pare, nga doogaat di ci mën a toj nen yi.
Comme fi mu ne nii boo baxalee ndox ba mu bax rek, boo jëlee nen toj ko ci biir rek, di nga am œuf poché.
Da ngay am œuf poché bu normal.
Mais enfin, est-ce que am na différence ak nen boo xamante ne dañ ko baxal carrément, dugal ko noonu, baxal ko à partir de, sans pour autant ñu toj ko?
Da nga bëgg a wax nen bu ñu omelette quoi.
Pas bu ñu omelette, mais xam nga parfois booy baxal da ngay jël nen bi dugal noonu ci ndox bu sedd bi, mu baxaaleeg moom. Te bii da nga ko toj dugal ko ci biir te baxal la ba léegi.
Am na différence ndax bëri na le plus souvent da ngay gis ne du toj. Donc vitamine ñu ngi des ci biir ba tey, mais lii but bi mooy pour ñu mën a wàññi dëwlin bi ak beurre beeg ñoomin seen bu ñuy toggee nen. Loolu day yokk taux de cholestérol suñu yaram. Loo tax Ali Baba Gueye créé bii nii muy œuf poché bii nii nga xam ne da nga koy togg ak ndox, même goût lay am ak Voilà, que omelette.
que omelette.
Teg si moo ko gën a neex, teg si tamit moo ko ëpp mucc. Loola tax.
Comme yow yaa ko ñam, ñun ñamuñu ko. Boo koy lekk dafa, man j'ai comme l'impression que dafa lappax wala c'est juste une impression boo xam ne dañ koy am ci image bi. Comme ñun image bi rek la ñu mën a doy.
Su ma fi toogee di wax à chaque fois dafa neex, dafa neex, dafa neex, ndax da ngeen di yaakaar ne benn instant dama leen di kokkali.
Non, déedéet.
Mais dafa neex trop.
Xëccaat ko, xëccaat ko. Non man.
Wante léegi li ma ci neex rek mooy am na koo koy bokkal.
Ali Baba day tuxu.
Am na koo koy bokkal.
Man sax nag Kebs lu am ba des.
Il va déménager.
Buy tourné ji dama koy topp léegi.
Jamais de la vie, jamais de la vie.
Kii de du nangu nga dem, ki nga xam ne dem gi nga fa dem métti na ko.
Ñàkk pexe rek, waaye sax su ma mënoon di filmer sama bopp du ma yóbbu caméraman.
Ma ngay siis ñoom moor nag.
Genre moor xarma gi lañ ma def keroog.
Li nga bëgg yomb na, Marie Christine. Ba pare nag man assaisonnement bi ma gis mu def ko, lan la ci def? Mel ne herbe de Provence la, xaw ma lan la def ci
Voilà, herbe yooyu la ci def tamit, daf ci def tamit lii di thym. Boo amul thym mën nga ci def sésame boobu ma fa indi woon. Xam nga sésame li ñuy wax baax na ci digestion ñoomin seen. Te nen booy seet jaune d'œuf bi dafa am cholestérol. Loolu sax lay ànd ak sama nutritionniste Marie Gueye mu wax ñu lu baax ak li bon ci nen.
Nen mooy lekk bu am valeur. Xam nga en nutrition dañuy nekk protéine nen yi mooy substance bi fa nekk ñooy protéine de référence. Moom la ñuy jël pour comparer protéine yépp ci nekk bu nekk ci yàpp, ci ñebbe et cetera. Nen boo leen seetee nen kenn gis ngeen nen bu finalité nen mooy que dañuy am poussin. Ça veut dire que nen vie rek moo si ne, y a que de la vie dans les œufs. Nen nag protéine la am.
Aussi bien ci partie bu weex bi que ci jaune bi, dégg nga. Léegi jaune bi en plus protéine am na matière grasse. Loolu mooy problème mu nen. Moo tax souvent ñu ne nit ñi bu leen ëppal boo leen di lekk nen, parce que ci jaune bi am na graisse. Xam nga ñi duñ koy gis te nen dafa neex. Léegi nag dañuy def attention ci jaune bi. Dem nañu sa benn boo koy jox liir da ngay jël moitié bi. Xam nga l'enfant à 6 mois dañ koy sevrer, indil ko yeneen lekk. Léegi da ngay jël moitié bi def ko ci lekk nourrisson bi. Donc graisse bi mooy problème nen, parce que ban façon graisse la? Cholestérol la. Xam nga cholestérol day poser nit ñi problème par rapport aux maladies cardiovasculaires, dégg nga. Sinon nen am na fer, fer de très bonne qualité, dégg nga. Nen daal la plupart des nutriments on les retrouve dans les œufs.
Jërëjëf suñu nutritionniste bii di Marie Gueye moo wax ñu lu baax at yi nga xam ne war nañ kaa mën a moytu ci nen. Dama ci yokk tuuti rek ne nen ku koy faral di lekk dina la musal ci anémie, ndax nen dafa am fer te fer dafa baax ci suñuy yax, baax ci suñu muscle yi, te teg ci tamit dafa baax ci suñuy bëñ ndax da koy dëgëral. Nen tamit ku koy faral di lekk di nga am bonne santé, sa peau dina baax, teg ci tamit say bët dina baax, surtout ñi nga xam ne dañuy faral di am problème guddi ngir mën a gis, dañ leen di lekk nen. Di leen musal tamit ci yenn xeetu feebar yu ci mel ni ay cataracte. Dañ koy digal tamit jigéen ñu wérul yi, ñoom nga xam ne lu nekk da leen di faral di dal, da leen lekk nen avant loolu di leen dal. Teg ci tamit 3 premiers mois yi da leen lekk nen, dina tax seen doom bi mën a mucc ci lii di malformation. Nen tamit da leen musal ci maladie cardiaque yu bëri. Waaye bu ñu sukkandiku wéyee ci sama nutritionniste bi di Marie Gueye lu mu wax, du chaque jour la ñuy nekk lekk nen, daa baax nañuy lekk nen une fois wala deux fois par semaine. Damay wax genre Fatima Ba, Ibou Kane ak Chimère ñi nga xam ne ci rédaction bi la ñuy nekk di xëy ci nen gi di yendu ci nen gi, du noonu, da ngeen koy lekk benn yoon wala deux fois dans la semaine, mu musal leen ci yenn infection yi. Tekki tamit dina tax ku ci amee góom ak ñoom it seen dina gaaw a cicatriser wu, ndax nen dafa doon loo xam ne dafa yokk suñuy globule rouge képp si ci am.
Kon nen bëri na njëriñ comme yi nga xam ne da nga koy indi saa bu nekk rek. Ñuy remercier waale ki nga xamante ne mooy Marie Guèye rek, ndax itam li muy wax am na njëriñ lool ci Yeewu Leen. Marie Christine bii di ñëw nag, man sax dama ko fi yemale, tënk ko faale ma la sax léegi.
Rek man plateau bi dañ ma ciy agressé yéen.
Yaa def li tax ñu yaa ko def, kenn agressé wala dëgg lañ la wax.
mën a wax
Agressé dootuma ci fekk rek, booy dem may dem.
Léegi
may wax rek fii xalam du ci jaayu.
Barke ba yaay borom.
Waaw.
Barke bi séddoo ko.
Waaw, séddoo ko, barke séddoo ko dafa am solo. Ñu def nag li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma, ànd ceeg Astou Mbène Thioub.
Jërëjëf Ndeye Fatou, dañu koy door rek tiis wi am ca Compagnie sucrière sénégalaise. Foofu la nag ab daal moom moo wadd daal di fay faat ñaari nit, ñeent ci ñoom am ay gaañu gaañu yu metti. Ñaari ndaw yooyu nag ñu ngi doon wuyoo ci turu Pape Babou ak Mamadou Ba, nekkoon fa ay menuisier coffreur. Dañ leen fa jëloon ngir ñu indi ay yeesal ca bureau ya fa nekk foofule ca Bel Air. Syndicaliste nag ya nekk ca CCS yëkkati nañu ay kàddu ñaalu liggéey yooyu nga xam ne seen i njiit dañu ko faa doot, laaj ñu leen benn yoon seen kàddu. Ñu ci wax ci leneen muy dem beek dikk bi. Tey mel ne askanu Dakar mën nañoo dem liggéey te duñu am genn jafe-jafe, ndax liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi teg nañu seen grève ba ci suuf ginnaaw bi ñu waxtaan nekk seenuk jëwriñ, fexe nag ba xaatim ak contrat goo xamante ni si dox na seen diggante, saafara lépp loo xam ne jafe-jafe la woon. Loolu nag tax chauffeur yi daal di dellu ci volant bi. Mamadou Goudiaby moo ci indi ay leeral ak Aminata Mbaari Sow ak Mor Xarma.
Ci tënk, salaire yi nga xam ne travailleurs yi ñu ngi ko doon joytu, def nañu ba nga xam ne ci accords yi, buñ ko appliquer le plus normalement possible, retard salaire dootul am. Léegi nag ci application bi ñun ñoo ko war a topp ba mu bañ a am. Am nañu kontante ci ndaje bi. Problème de procédure moo tax assemblée générale souveraine la, moom moo war a yëkkati le mot d'ordre, mais ñun on est satisfait. Ñun ñu yónni ñu tënkal ñu li ñu war a ñëw wax ak ministre bi. Kontaan nañu, mais ñoom it ala kulli alin dinañ kontaan, te bu soobee Yàlla lépp dina jeex incha Allah.
Ngir saxal déggoo googule diggante ministère des Transports ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi, ministre boobu nag di Mor Ngom jël na dogal ne fii ak jamono dina amal conseil interministériel foofu la ca Dakar Dem Dikk ngir xool nu mu saafara ba faw jafe-jafe yooyu. Jëwriñ ji yor wàllu dem beeg dikk bi Mor Ngom ba tey ci caméra Mor Xarma ak Aminata Mbaare Sow.
Lii ñu am nii tey ci loo xam ne nii ànd nañ ci juboo ci Ba xaatim ko. Man ñàkk a bañ a taxawoo liggéey bi mënoon na bañ a am te ñu ànd ci juboo ci ba xaatim ci. Lii nga xam ne nii wax nañ ko fii te yeneen sama yeneen nattangoo yi ci nekk ci yeneen ministère dinañ ñaan premier ministre pour mu boole ñu ñun ñëpp ñu bokk waxtaan ci, càmbar ko, saytu ci ba Dakar Dem Dikk bu weer dee deetee ñoom ñu mën a fayu seen salaire comme ni travailleurs yépp di fay ko seen salaire.